Dafay dem à 15 000 francs et annexe loge mi ngi à 20 000 francs. Semaine prochaine dafay dem 25 000 francs. Loge tamit noonu, mi ngi 45 000, semaine prochaine dafay dem 50 000 francs. Di wax ne rek combat royal la, lamb bu mag la. Na képp kuy jënd code, na nga ko teel a jënd. Képp ki nga xamante ni tey pare nga pour suivre combat royal, nga toog sa kër, nga jënd code bi ci fay gaaw, nga jënd ko seen affiche wala nga jënd ko vidéo yëpp, mën nga ko seetaan. Di wax ne aussi mënuñu toog fii te duñu nuyu suñu sponsor. Fa lañu waroon commencé. Bi ci njëkk moom mooy Distingo, qui se distingue par sa qualité. Di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Sénico à travers Flécha ak Amira, di nuyu waa CO, di nuyu aussi Nice and Chic bu baax a baax, di nuyu Meta Power bu Eric Favre. Vraiment am nañ ay sponsors yi nga xamante ne ñi ngi en pourparlers très avancé. Mën nañ ne sax presque am nañ accord ak ñoom à 98 %. Moom mooy waa suñu bet. Vraiment waxtaan ak ñoom ñu ba tënk. Li ci des mooy xaatim rek a ci des. Vraiment loolu moom moo ci des. Donc di wax ne rek bon, ñu ngi leen di tàllal suñu loxo. Comme bon, waroon nañ ko signer sax depuis semaine passée, mais ba léegi signé guñ ko. Xam naa ne du yàgg dara, d'ici demain au plus tard, début de semaine, dinañ signer suñu contrat ak waa suñu bet nga xamante ni tey ñu ñëw participer ci combat bi. Vraiment di wax ni aussi di rafetlu suñu partenariat ak le groupe Futur Média, parce que gis nañ depuis le début bu ñu commencé liggéey, liggéey bu professionnel bu ñu ci def. Waa Lutte TV, mention spéciale vraiment à travers les plateaux. Tey gis nga plateau bu ñu jox dernière génération bi nga xamante ni tey mettre nañ ko à la disposition de Jàmbaar pour la promotion du combat royal. Di wax ne rek comme sénégalais yi mbëri la ñuy xaar, dañuy bàyyi mbëri, gars yi poser leen ay questions, trouver tey yi nga xamante ne tey les questions qui dérangent, laaj leen ko, ñoom ñu mën a tontu, wax ak seen i supporters, wax ak askanu làmb, wax ak waa Sénégal, wax ak waa diaspora.
Balaa Babacar di ñëw, dafa am lenn lu may leeral lu ndaw rek ci par rapport ak loolu, parce que c'est important. Xam nga gars yi souvent dañ doon kaas, Lamine, bu làmb amee jour J, plateforme bi fees dell, ki naan jënd naa sama code mais jàllul, jënd naa sama lii, ñi nekk Europe di la sonal, ñi nekk Sénégal di la sonal. Ñun loolu ñun ñëpp lay dal. Léegi bii dañ ko ubbi, daf ko ci haute définition. Yor code baa ngi noonu feeñ ci écran bi et c'est important que ñu fàtte ni que combat bi naam, le promoteur wax na ko léegi, signé na ak Lutte TV, signé ak groupe Futur Média, mais groupe Futur Média du ko wane. Na leer, ñun du ñu wane combat bi, du jàll ci benn télévision, seen affiche.com lay jàll. Na leer, na leer, na leer. Jour boobu sax benn plateau mooy am, Lamine mii moo koy jiite, man ma ñëw toog, Malick Thiandoum toog, yéen Babacar ngeen toog. Kon ñun indiwuñu lenn. Kon na leer que di jàllu ci benn télé. Nit ñi dañu yaakaar ñun li ñuy wax dañ koy jël rek di ko sànni noonu. Non, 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 jàllu ci benn télé. Moo tax ñuy wax ne que même bu GFM accompagné it, seen affiche lay jàll. Kon képp koo xamante ni bëgg na jënd code bi, na jël téléphone am mu scanné ko léegi léegi fii mu toog nii, mën na seetaan li passé, mën na seetaan lii léegi en direct. Te ñëpp xam nañ ni arène nationale rëyul te bariwul place. Bu Siteu ñëwee ak mbooloom mu fees, bu Modou Lo ñëwee ak mbooloom mu fees, te am na nu muy demee sax combat bi ci jëmi boppam guichet fermé lay doon. Loolu lañ doon fàttalikuwaat. Babacar wala sama gars yi kuy poser question, plateau bi mën na tàng jër.
Père Lamine Samba, Père Lamine Samba, balaa ñu ñëw ci delluwaat ci mbër yi poser question.
Maa ngi koy laaj Modou Xarañ loolu, roi des arènes, parce que Modou, dama dégg léegi mu wax Siteu ne ko bu arbitre bi sifflé na nga taxaw dëggal sa bopp. Ce qui veut dire que ni bu arbitre bi génnee seen diggante, dafa pare pour attaquer Siteu, pour xeex ak moom. Mais est-ce que Modou Lo bu attaquer Siteu, xeex ak moom, est-ce que mu ngi sóoraale remise u Siteu ci biir combat bi? Parce que remise u Siteu à tout moment bu ko Modou Lo jëlee ko bu dal, pour man mën naa yàq làmbam ci biir combat bi. Est-ce que mi ngi sóoraale remise u Siteu bu daggee jëngi, mooy gauche Siteu bi, bu daggee jëngi xeexi gauche, jiital pied droit xeexi gauche, bu daggee jëngi daw fekk ji Siteu xeex ak moom, est-ce que mu ngi sóoraale remise u Siteu bi ci des? Mooy si naa ma bàyyi ba Modou tontu ba pare ma ñëw ci Siteu.
Waaw, Baye Balla, maa ngi lay nuyu. Li ma wax rek ci samay wax, man aw ma lu may moytu wala di ko sóor ci benn mbër. Dama liggéey ak sumay staff, moom laay ñëw appliquer, mais amul lu may sóor gauche wala droite ci benn mbër. Non, li ma liggéey moom laay ñëw appliquer jour ba, incha Allah.
Jël nga coup, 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 jël nga coup. Est-ce que yaa ngi may dégg, Modou?
Baye Balla Mbuub, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne dama ne Modou Lo, Modou Xarañ, dama ne ni jël nga coup Siteu ci biir combat bi, remise boobu bu gauche bi, est-ce que mënul yàq sa làmb ci biir combat bi?
su fekkee
Non, comme ni ma la wax.
Modou lay wax.
Boy Balla, mooy li ma la wax, may la aw ma lu may sóor ci benn mbër. Li ma war a liggéey ak su may saf, maa ngi ci liggéey. Su ma ñëwee jour boobu, li ma liggéey loolu lay ñëw appliqué. Waa ay moytu lii wala lee, déedéet.
Kon ma ñëw ci Siteu. Siteu, nga am combat, ñëpp ne Siteu amul sens ci combat bi. Est-ce que du loolu moo la dugal à 100% ci biir combat bi? Parce que sa adversaire ki ngay bëree, le roi des arènes, dafa tegle trois combats yoo xamante ni combat yu doon war la ci carrière am, mu ñëw gagné ko. Est-ce que loolu du la travailler ci dara, nga toog gis ni kat sama adversaire, le roi des arènes, moo daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, daan Boy Niang? Est-ce que loolu du yàq sa xel ci biir combat bi?
Jëri.
Waaw, yow lay waxal foofu.
Ah, ne ko man de maa ngi nii toog, man moom gis nga ma, maa ngi nii. Waaw, ku ragal du ko wax. Man dama pare, man awma dara lu may xalaat. Bii nekkul boobu, bu nekkul yooyu, kii bu njëkk woon fii du jaar sax foofu. Waaw, kii lu muy wax, arbitre bu sifflé day ñëw si man, man du ma ko dul sax may loolu moom.
Yow yaay def.
Waaye déggoo li ma la wax, dama koy coppati ne ko fële mu ñibbi.
Mais Siteu coppati Modou Lo, loolu ay waxu.
Kii ndaamal gotaas, kii dafa gàtt, kii bu ma taxawee nii la may dem fii. Sama biir bi kii waaye.
Léegi da ngaa jàpp ni taay boobu nga ko sut yow dafay am
Waaye déggoo li ma la, avantage bu bari la ci man, bu forcé mu suruxal ko mu nelaw.
Modou, Siteu boo nee na boo forcé mu suruxal la nga nelaw.
Alxuraan bilaay walaay.
Waaye maa ngi ko dégg.
Nelaw ay Zarko dugal ko sama yàlla yi. Jàpp Papa Sow tourné ko dëpp ko fële. Nga may wax kii. Lu xanaa na ngeen dof.
Modou moo
Leen nga jet lijjanti yom sax mi waxon fuuf. Mi waxon fuuf. Woy giyam nde woy giyam lamtam ndi woy giyam wala giyamo mi waxon fuuf. O forcé nga maafom o ɓino sereer o kore o leyan nga forcé no forcé njom mi waxon yaro Ndakaaru.
Waaw, li nga wax waxu ci olof.
Moƴo mo Sat.
Waxu ci olof.
Nga ne ma ne kii man ma gën koo yàqu man ci lépp.
Modou Mbaye.
Si Fadam.
Dégg nga ma.
Modou Mbaye. Modou Mbaye.
Waxaa ko may doomu séeréer namp bëree ba mu jeex nga naan ma kii daf may violé.
Modou, Siteu nee na taay bi mu am, taxawaay bi mu am ci yow, Bu taxawee avantage la ci moom, ci sa diggante ak moom.
Nga dof.
Boo taxawee fi nga koy yem, day mën a diriger combat bi. Modou Lo, loo wax ci loolu?
Waaw, moom de xam naa li mu bëgg la wax.
La xam naa la war a wax.
Xaaral mu ñëw, xaaral mu tontu, baal mu tontu. Ñëwal, Modou.
Ma ne li mu bëgg la wax rek, waaye li mu bëgg ak luy nekk moom, ma ne ko bokkul. Li mu bëgg ak luy nekk, ma ne bokkul. Li mu bëgg la wax rek, mais.
Waaye déggoo li ma la wax, boo ma ci fekkee ma defaral la bu curu.
Ça ay ree la ma def quoi ça.
Waaw, dinaa la defay ree kay, parce que li may wax moo tëggu rek buur yàlla bi. Baye Fall bi mooy wax de xanaa ma nii. Modou, nee naa la yow, nee naa la piège yooyu ngay teg, loolu si jëmu boppam laa la dul may.
Man de ñaanu ma la dara.
Yow day jeex, boo ñëwee ñu daje mu jeex, ku ne ñibbi.
Daam piège yu muy teg.
Waaye dama bàyyi man kii dawawlu ma ko Ibu yaay ndeer wala déggoo lool. Mag ñi boo leen laajee dañ naan la Saala yaay ndeer daw ma ci man Ibu nag laa wax.
Mais Modou Mbaye.
Fadam.
Ndax Siteu jëlul combat bi misé ko ci côté mystique ci diggante ak Modou Lo?
Ndax combat bi tegoo ko ci gàllaaj.
Xanaa moom moo ko teg, moom Biram Yaasin moom, xanaa moom moo ko teg ci gàllaaj. Yow magum jëmm di entraîné nga naan ma nii. Yow Biram Yaasin, xanaa da nga man xam lan laa bëgg. Yow Biram Yaasin, yow yaa ngi grand ngaatu wataa, dama bëgg seen wax yooyu ngeen teg ko nële.
Ngeen wax li mun a ne Modou Lo bii nii xamul ma la dawalu ma ko dara wala déggoo leen wala da ngeen bëgg man ma jël Modou Lo wax ko kàddu bu ñaaw wala lan ngeen bëgg muy neex.
Non, Siteu am naa droit laaj Non, waxu gàllaaj laa.
Man li may neexal laa xamul fu mu ne.
Modou, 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 dama seetlu sa combat yi nga bëree, sa ñaari combat yi nga mujjee bëree, da nga ci bëree ñu gis état de forme boo xamante ne nii dañu gis Modou Lo bu sec, bu sec lool di bëree combat yi.
Siteu Modou Mbaye.
Mais ñu gis ci combat bi da nga mel ni lu xaw a jël volume. Est-ce que Modou Lo bi ñu tàmm a gis muy curux carax dugg génn fu nekk mu ngi fay génn ak volume, dinañu gis liñ daan gis ci Modou?
Waaw, xam nga préparation mooy étape la. Amaana étape bu ngeen ma gisoon boobu am na yi nga xam ni commencé gul woon. Mais xam nga instant ñoo ngi ci beneen étape, ñoo ngi ci étape finition lay nekk. Ba tax na loolu lépp la 24 su ma sumee ko dina leer incha allah.
Modou Mbaye.